Mbokki jullit ñi, gannaaw buñ sante Yàlla mi nga xam ne moo ñu wax ci Alquran ne na ngeen dimbalante, na ngeen dimbalante, mais ci dëgg. Wa taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Yàlla nee ne nañ dimbalante, mais ci dëgg. Léegoo leen nit ñëw ne la dama lay dimbale, fekk dalaa bëgg utiliser. Yàlla mu ne bàyyi leen loolu. Nga ne yéen xeet yoon bi sallallahu alayhi wa sallam, na ngeen dimbalante, waaye bu mu nekk zaahiruha rahma wa baatinuha adab. Lii feeñ nekk yërmaane, fekk la ca biir sa poos moo tax, fekk la ca biir utiliser nit ki moo tax. Yàlla mu ne yéen ñi nga xam ne yéen a ngi tënku ci loi bi ma indi jox ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Bari na ustaas yoo xam ne ñu ngi dajale ay ndonga, jàngaluñ leen, encaissé rek, am naa 100 xale te amoo ko, lii moo ne ci daara ji te nekku fi. Bari na ñuy def ay projet yoo xam ne yépp pour nax nit ñi rek, pare naa la diw, pare naa la nangam ak nangam, jël pauvre dina utiliser rek. Yàlla mu ne wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili. Bu leen nekk rek di nogguti nit ñi, di nax nit ñi, di dund ci kaw pauvre yi, di naan seeni deret. Mu ne ana kersa, ana islam, ana sharia bi ma leen indil? Bëri na ñuy def ay association, seen bopp rek ci lañ nekk. Yàlla mu ne yéen ñi ma gëm nag, interdit naa leen loolu, parce que conséquences yi day ñëw, conséquences yi day ñëw. Wa taawanu ala al birri wa taqwa. Ndimbal bu ñu ko waxee mooy loo xam ne Yàlla rek a tax. Bu ci intérêt amee rek nekkatu ndimbal. Alquran nag wax na ne ñi dajale ndimbal yi, dëgg la, am nañ ci cër. Ñi dajale ndimbal yi am nañ ci cër, ndax su fekkee da ngaa bàyyi sa waxtu yépp di dimbale ay nit bañ ba dara dajale, Yàlla mu ne am nga ci cër. Même ñi dajale azaka bi sax, boo demee ci sharia am na cër bu mu leen jox. Waaye nag li islam di interdit mooy lan? Dajale ay ndonga, dajale ay jirim, dajale ay xale, dajale ay pauvre di leen photo, dajale ay nangam ak nangam. Loolu suñu diine interdit na ko. Di lekk ci ñoom xaalis, taal clim, ñoom taaluñ clim, dawal 4x4 ci ñoom seen tur, encaissé ay millions ci seen tur. Yàlla mu ne yooyu maa leen koy interdit. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo wax ci Alquran, waaye nag mu ne maa ngi wax ak ñi ma respecté. Yàlla nee na forcé wu ma kenn, laa ikraaha fi diini. Nee na diine bii ma leen jox teraanga la bu jógee ci man ñëw ci yéen, mais forcé wu leen ko. Laa ikraaha fi diini, kum neex nga jël, boo ko jëlee da nga am jàmm ci àdduna, da nga am jàmm ci àlaxira, da nga am conscience tranquille. Mu ne bu la neexee tim nga bàyyi, waaye may naa la rek nga xool ñi ko téye ak ñi ko téew du nekk benn jamais. Ñi respecté diine bi ak ñi ko respecté wut, Yàlla neen du nekk benn jamais. Yàlla moom moo ñu wax ci Alquran ne afa xasibtum annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turjaun. Ndax da ngeen a yaakaar ne 31 moo tax ma bind leen? Ndax da ngeen a yaakaar ne da ngeen di liggéey at mi yépp, xëy benn bés def ko ci fo ak font? Afa xasibtum annama xalaqnaakum abathan. Da ngeen a yaakaar ne benn jour, benn bés fo kese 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 nga financé ci alal ji du jeex, li nga war a dundee at, yàq ci lu dul jeex, fo ci, fontu ci, yàq ci ay xale, li may say njaboot liberté ñiy taxawaalu. Yàlla mu ne afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan. Ndax da ngeen ne yaakaaroon ne loolu moo tax ma kere leen? Ndax baal moo tax ma kere leen? Ndax génn font moo tax ma kere leen? Ndax dagg bee 1 million ngir caaxaan, am say jarbaat yoo xam ne lekkuñ ñaanuñ, am ci réew mi ñoo xam ne buñ añee duñ reer. Léegi yow nga xool rek sa bànneexi bakkan, sa plaisir, loo xam ne du indi benn résultat ci islam bi wala ci din wala ci nit ñi, nga yàq ko. Yàlla mu ne masna wa furaada summa tatafakkaru. Nee na na ngeen di xalaat bu baax li ngeen di def bala ngeen koo def. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo wax ne toujours maa ngi wax ak ulul albaab. Yàlla nee na ñi nga xam ne nii maanaam amuñ xel wala duñ settantal, Yàlla mu ne awma jot pour wax ak ñoom. Innama yatazakkaru ulul albaabi. Maa ngi wax ak borom xel yi nga xam ne su ma leen waxee ñu science, su ma leen waxee ñu bàyyi xel ci li may wax, su ma leen waxee ñi xam ne li ma wax mooy jëriñ, ñu jaar ci. Yàlla dimbale ñu Ñu nekk ci diine boo xam ne moo gën ci diine yi. Inna diine indallahi islam. Mboolem diine yu Yàlla mas a wàccee ak lu baax luñ mën a def, bi diine islam ñëwee màbb na ko. Loo mën a def ci lu baax, loo mën a jëf ci lu baax te jaarale woo ko ci diine islam, Yàlla moo ne bés penc, Yàlla nee na du ma ko nangu, falan yutaqabbala minhu. Moo tax dëkk bi nga nekk, réew mi nga nekk, dafa am loo ci war a jàngatee. Moo tax jikko lu am solo la, jikko lu am solo la. Gis nga, bu yàggu rek am na ñoo xam ne même bu ñu nekku diine islam, ñu ngi résister ay valeurs yoo xam ne lu ko waral mooy Sénégal gi ñu nekk, yar bi ñu leen fi yar. Moo tax islam di la jàngal ne la diine yi ay logo yu ñu sol rek la, waaye jikko bi mu ne ñi baaxoon avant ñi ñëw, buñ duggee ñooy baax, waaye ñi baaxutoon même buñ ñëwee nañ nekkoon rek. Jikko dafa garaaw. Moo tax am na yooyu dégg dañ cee war a sant Yàlla ci réew mi nga nekk. Maanaam lu baax su bëree, bu la neexee bu la naqaree yëpp dalay taq, waaye nag lu bon bu bëree nag dalay yóbbaale. Moo tax Sénégal lu baax liñ nekk, valeur yi nekk ci ñoom, même boo fi indee loo xam ne sax dëppoot ak islam, ñi ngi ko indil dañ koy résister, parce que ci loolu lañ màgg, ci loolu lañ yaru, ci loolu lañ gis, loolu moo yàgg di leen xeeñ. Ah, moo tax ñu la bàyyil xel, bàyyil xel ci la wër. Ñu war a jàng xadis boo xam ne ñëpp war nañ cee bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na lépp loo xam ne lu bëreem day tàqale sa xel, day mandiloo, mu ne lu tuuteem xaram na. Kullama yusakkiru qaliluhu kasiruhu fa qaliluhu xaram. Drogue bi xale yi di jël mu bëri ci réew mi te Yàlla interdit ñu ko, ne lépp loo xam ne boo ci naanee lu bëri mu tàqali sa xel, mu ne lu tuutee mandi la. Te borom xam-xam yi ne nañ mbooleem loo xam ne ñu ngi koy fóon wala ñu koy tux wala ñu koy nangam ak nangam xaram na. Te ba léegi nit ñi bëgguñ koo bàyyi. Te Yàlla wax ci Alquran ne innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali sheytaani fajtanibu. Ñu ne Sénégal li ëpp ci nit ñi ay julli lañ, waxtu nekk ñu naan drogue baa ngi yokk. Ñooñu naka lañ def ak diine islam bi? Wala wax kese la, wax kese la. Yàlla xaraamal na sàngara, xaraamal na lépp loo xam ne dafay mandiloo, dafay yóbbu xeli nit ki. Dafa am jaamu Yàlla bu sell bu baax, gars yi jàpp ko, kidnappé ko, dugal ko ci benn néeg, ne ko ñetti mbir a ngi nii, al foog nga def ci benn. Jigéen a ngi nii, mënoo ñàkk sëy ak moom, soo ko mënut xale baa ngi nii nga rey ko, soo ko mënut sàngara baa ngi nii nga naan ko. Ñetti mbir yi moom forcément da nga ci def benn, oy laa ñu rey la. Mu ne ah, xaaral ma choisir ñett yi, ban moo ci gën a woyof? Mu ne rey bakkan moom ëpp na, rey bakkan ci lu dul bakkar, loolu Yàlla ma ci Yàlla musal. Mu ne xaaral ma seet bi gën a yomb, mooy naan sàngara bi, parce que njaaloo moom bëgguma ko. Laa taqrabu zina la Yàlla wax, buñ ko jege, kon kooku du ma ko jege. Xaaral daal ma naan sàngara bi, gannaaw naan rek la moo gën a pour ma xamal la dorog nu mu garaawee. Mu naan sàngara bi, xel mi dem, mu sëy ak ndaw si. Moo tax yonent bi nee na yii màndi nii ñu koy xeeb mooy ndey ñaawteef yi. Soo ko xasee def, mën ngaa sëy sax sa waajur. Dorog baaxut, dorog baaxut. Bi mu naanee sàngara bi ba màndi, mu tëdd ak ndaw si. Bi mu tëddee ak ndaw si, mu ne xale bi mën naa nettali lii, mu rey ko. Moo tax ñuy interdit drogue bi, suñu xale yi ñu leen di interdit drogue bi, day yàq xel. Mu tëdd ak ndaw si, gis nga sàngara bi yi mu doon bañ yëpp def loo na ko ko. Moo tax bu ñu jékkee ba ci Sénégal ñu naan drogue baa ngi yokku, mi ngi gën a bëri, mi ngi gën a bëri. Loolu ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ñu ci Yàlla dimbaleel boppam. Nga am ak affaire kenn rek, kenn rek nga am ak affaire, koo jox loxo ku dul moom da ngay am problème. Mooy lan? Mooy Yàlla ak sharia bii. Sharia bii mu la tëralal, amul benn sharia wala benn loi bu ko gën a maanu, bu ko gën a jub, bu ko gën a mën a atte. Nee na yi gars yi di tëral nii nag di ci atte woo, nee na maslaal ak moom, waaye bu ci jàppandiku 100 %, parce que lu ñu wax tey ëllëg mën nañ koo changé.
Dañu réew mu toll ni Sénégal, réew moo xam ne réew 93 personnes ñoo bëgg a jël réew mi, 93 ñëpp ne ay candidat lañ. Mooy li ñu jàngoon léegi rek, afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan, ndax da ngeen yaakaar ne mbir mi fontu la? Mbir mi du fo, Sénégal du fo. Nañu respecté réew mi, dimbale réew mi, respecté ñi dëkkee réew mi. Te am na ñoo xam ne wallahi lazim kër sax mënuñ ko jiite, sàkkaa mairie, sàkkaa réew. Suñ bakkan yi danañ ko teg ci ay loxo yoo xam ne du mënta ne. Yàlla ci boppam mooy bañ. Réew du caaxaan de. Moo tax mama la boo xam ne Yàlla ne la nag du ma la defal lépp de. Yàlla moo ci Alxuraan nee na du ma la defal lépp. Mariama dafa ñaan Yàlla garab gi sax ci sens yi, muy ñaanal Yàlla ne ko arrêtel, yow yaay yëngal meññeen mi daanu nga togg, du ma la defal lépp. Moo tax Yàlla du la, Yàlla may na la xel, may na la xel. Léegi nag ubbil na la heure boo xam ne bu jotee yow yaay choisir. Léegi ana xel moomu? Est-ce que ki ngay jël sa carte di ko woteel, xam nga kan la? Est-ce que xam nga CVM? Est-ce que yaa ngi bàyyi sa xel wala yaa ma neex la? Mama la boo xam ne il faut nga dal, il faut nga xam ki ngay àndal kan la, parce que signature nga koy jox de, il faut attention. Fi mu ne yéen Sénégal yi yéen a am doole, waaye bu ñu demee 3 mois, 4 mois, non, non, fekk jox ngeen affaire bi. Mais avant ngeen di jox chantier bi, nañ xam entrepreneur bi nga koy jox kan la. Bu lekkee xaalis chantier bi nag, lu ci man fekk signé nañ contrat bi. Carte yi mooy seen mbir. Moo tax Yàlla mu ne la danaa la may sens. Léegi nag ma seet yow sens bi yow noo koy utiliser. May naa la xel, toogal ak sa njaboot, toogal ak sa jabar, toogal ak sa nangam. Waa 93 candidats yi, kan la ci CVM baax? Kan moo ci maanu? Kan moo ci jaar fii? Kan moo ci jaar fii? Kan la, kan la, kan la, kan la? Ki ñëw di la laaj yow sa chantier, am nga droit xool kan la wala amoo ci droit? Réew mi bu leen kenn nax, kenn moomu ko, santut nenn. Sénégalais bu nekk dafa war a jàpp ne man bu ñu ko doon séddoo tey, dañuy dagg sama mètre carré jox ma. Ah, léegi nag ñi oo la ne la ñëwal, nga ne doo bàyyi, ñàkk ko voté, loolu ci ñàkk imaan la ko baaxut. Maanaam yaa ngi wàññi waaye yokkoo, boo wàññi, boo yokku rek yaa ngi wàññi. Islam nag ne la ne damaa bëgg nga ne góor bi nga xam ne yaay nas, yaay nocc. Islam nee na xeeb naa ki nga xam ne danaan bokkuma ci, aw ma jot, damay liggéey. Non, non. Mu ne képp koo xam ne, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne mbiri jullit ñi intéressé wu la, nee na bokkoo ci ñoom. Man lam yahtammu bi umuril muslimina fa laysa minhum. Képp koo xam ne bu ñu ne élection mi ngi waaj ñëw, mu ne sama yoon nekku ci, tànnal nga ne sama yoon nekku ci, votel sama yoon nekku ci, mu ne bokkoo ci ñoom. Kenn ku ne islam ne la jàppal ne yaay solution bi. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi ci jamono bu jafe ci àdduna bi yëpp, waxuma Sénégal, àdduna bi yëpp. Lu may ñi Yàlla dimbale. Moo tax islam ne la damaa bëgg yow ngay suivre, waxuma la sa réew de, àdduna bi laa bëgg ngay suivre. Benn boroom xam-xam ne na xëy te xamoo li xew sa réew mooy dellu gannaaw dëgg. Am na ñoo xam ne waxuma la li xew Afrique, waaye waxuma la li xew ci àdduna bi, waaye li xew seen kër sax mën nañoo xëy duñ ko xam. Yàlla, islam ne la bëgguma nga nekk genre boobu yow. Damaa bëgg nga am information li xew sa kër lan la, li madame xëy war a togg lan la, xale yi war nañoo jàng wala waruñoo jàng, ci feet lañ ne wala nekku ci feet, li xew ci quartier bi lan la, li xew ci réew mi lan la, li xew ci Afrique lan la, li xew ci mbokki jullit ñi lan la. Ah, bu ko defee nga nekk muslim boo xam ne rajulun qawi, góor gu dëgër gu xam, parce que nee nañ information mooy genn wàllu xam-xam, waaye toog rek xamoo li xew. Ah, non, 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 islam nee na d'accord mu ci loolu. Bokkal, damaa bëgg nga bokk. Ah, moo tax Yàlla waxoon ne danaa leen bindal lu ngeen xamul, wa yaxluqu maa laa taalamuun. Da ngeen dem ba ma indi leen Google, nga toog léegi, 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 léegi seen xam li xew. Waaye nag ku sàggan mu ne bokkoo, nga bokk ci ñuy nas di nocc. Islam ne na kooku moo ma gënal, mu ne kii jëf di wax di régler moo ma gënal ki toog, te kooku laa yëkkati ay darajaam. Kon islam boole na la, mais est-ce que boole nga sa bopp? Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi fii ci sa néeg bi, néegi Yàlla. Wa anna al masajida lillah fala tad'u ma Allahi ahadan. Yaa wax ci Alquran ne ida nudiya li salaati min yawmi aljumaati fas'aw ila dikrillahi wa zarul bay'a. Nee na buñ noddee zawal, bàyyi leen njaay mi, ngeen dem uyu ji Yàlla, julli ji. Moo tax interdit nañ jaay ci yenn heure yi. Ñëw nañ, ñu ngi nii say jaam yoo xam ne yaakaaruñ kenn ku dul yow, óoluwuñ kenn ku dul yow, Ñaanuñ kenn ku dul yow, ya Allahu ya Rabbi. Ñu ngi nii di la sujoodal, di la rukuwal, di tàllal suñu loxo di la ñaan. Ya Allahu ya Rabbi, xam nga suñuy soxla, Yàlla na nga ko faj. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan, ñi feebar, Yàlla nga leen saafara. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan, ñi tiit, Yàlla nga dindi seen tiitaange. Ya Allahu ya Rabbi, ñi ñàkk, Yàlla nga leen may. Ya Allahu ya Rabbi, yaa Karimu, ci sa doole, ci sa yërmaane, ci sa mbaax, ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu aaral suñu réew mi Sénégal. Ya Allahu ya Rabbi, suñ koom-koom Yàlla yokku, Yàlla bu mu wàññeeku. Ya Allahu ya Rabbi, ñi amee suñu sécurité, Yàlla nga leen dolli sécurité bi nga xam ne mi ngi ci yow, te mooy xafiisu, ku la neex nga wattu ko, ku la neex nga aar ko. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu may sécurité boo xam ne nii duñ faible, duñ lottu. Te ya Allahu ya Rabbi, ku ñu bëgg a jam, Yàlla nga ko fente, Yàlla bu mu agsi. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi ci réew moo xam ne, comme niñ la ko waxee, 93 ñi ngi taxaw. Wa rabbuka yaxluqu maa yashaa wa yaxtaar. Yaa wax ne yaay bind, yaay tànn. Ya Allahu ya Rabbi, xam nga ki gën, xam nga ki gën a man. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla nga ñu tànnal kooku. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla nga may mujj gu rafet. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla nga dimbale suñuy njiit. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla nga dimbale suñuy njiit ci diine ak ci aada. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan, képp koo xam ne yaa ngi ittewoo réew mi di Sénégal, muy président, muy sëriñ buy ñaan, muy ñi ne ci juute yi sax di jël xaalis nga xam ne danañ dimbale réew mi. Ya Allahu ya Rabbi, ku bëgg ci réew mi lu baax, Yàlla nga ko defal lu baax. Ya Allahu ya Rabbi, ku ñu bëgg a nax, Yàlla nga ko nax. Ya Allahu ya Rabbi, ku ñu bëgg tricher, Yàlla bu mu ko man. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay dimbandikoo, ñaanuñ kenn ndimbal, sàkkuñ ci kenn ndimbal ku dul yow. Ya Allahu ya Rabbi, bunt yëpp tëj nañ lu may sa buntu, ñu ngi taxaw sa bunt bi, Yàlla ñu ubbil, Yàlla ñu jox bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañu àjjuma heure yi, nangu Yàlla, surtout fi imaam bi di toogee, na ngeen ñaan Yàlla te óolu ne Yàlla dana ko nangu.
إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Ñaan leen jàng Fatiha benn yoon, Alam Nashrah ñetti yoon, Salaatul Fatiha ñetti yoon. Ñaan Yàlla may jàmm. وعثمان ذو النورين كل قد اعتلى ذرى المجد في الدارين والكل سندد. وسيدهم ليث الكتائب صنوه علي أبو السبطين سيف المهند. وحمزة والعباس أذكر جعفرا وشابه أبهى الناس فخر مسند. إليك رسول الله حب وخادم يروم رضا الباري وفي الخلد يخلد. عليك سلام وهو مني وإنني على الجو في تيهات تهامة أنشد. أجمجم في الأجواء طورا وتارة تجاب المواوي فادفد ثم فادفد. على هيكل يبري البرى وحنينه حنين عشار أو لك البرق يرعد. مررت ببدر بالقليب تذكرا لقائدنا الأعلى المقفى وأمجد. أيسمح سواقي فأدنو معاتبا لأهل القليب الكافرين أنادد. وأسألهم ماذا لقوا حين هيجوا المقفى بجيش دربوه وجندوا. أبو جهل العاتي وليد وشيبة كذا عتبة إذ قلدوهم وأوفدوا. لقاء ببدر قد أسر بذكره، فكل قتيل أو أسير مقيد. أوفر قدي عند ممشى محمد، ولي جانبي هرشا طريق ممهد. عليك صلاة الله ثم سلامه، من العبد في ركب وروضك يقصد. عليك صلاة الله ثم سلامه، فلم أك